Sol goog leer Faal, xol ba fees Faal, muy ba ngeem. La ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah. Bamba ji Faal ba muy dooro bañu noon Faal du sore Faal, la ilaha illallah. Nihma rijaalo loo ma jaalo maam Sera Faal rijaal. Nihma rijaalo loo ma jaalo maam Sera Faal rijaal ngay Faal. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bamba ji Faal ba muy dooro bañu noon Faal di sore Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal.
الإله ينمو لهائي بلا مناهي ولا انتهاء. حمدا لربي خير مربي قدر ما قلبي بالاقتداء. لا شكوري بلا كفوري وهو نسيري منه في دائي. لا اغترابي بلا اغترابي له خطابي مع اعتدائي. لك ردائي لك ثنائي لك التجائي مع اجتدائي. يا من شافاني يا من حماني همن جفاني بمحوي دائي. أسبل ستوري أصلح أموري كسر خيوري بلا كدائي. يا من أجاب من استجاب هب لي إجابة في سندائي. يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والي سفي الوهائي. يا ذا الوهود يا ذا الوجود كل بجودي بانتهاء. سفي وصولي بلا غفولي لي جد بسولي جميع الرداء. هب لي التلاوة مع الحلاوة، هب لي الدراية لدى الأداء. أزلت لي بلا ارتحالي بيد عيالي بلا بكاء. لقبل ما تبي ومجانبي وسن ما أبي جويد سكائي. خن الغرورا وامه الغرورا، هب لي نسورا مع اتكائي. خذ لنا ولا ينمي كمالا يا من تهالى عن شركائي. زدته دايا قلت هدايا لي برضايا دون اشتكائي. يا غير مغني أغنى بمني عليه أوسني بلا غلاء. لك شكري.
Moo xam ne Seex Bamba fii ci réew mi ci toppin topp gu wér, ñu dem ba may yëgandoo xeewal yi faf ni wesar ba am ñu far bëgg a bew, buur Yàlla indi la far nga doon mu jaddi di yeesal yoonu tarbiya ngir nga doon mu jaddi di yeesal yoonu tarbiya ngir yaa aw ca yoon wa samaam jaaroon ba jéggi nu far. Ku xool ci yow Ahmadu Aminata Faal baaba ne ku xool ci yow dal di tuub.
Ci hôtel bi wëlbatiku mbooloo mi fi daje nga xaye, maanaam su ma la ko doon misaal dama la naan addina la.
Baaba ne ku xool ci yow dal di tuub.
Te itam Mbooleem lii Sicile di Agrigento, di Messina, di Catania, di Barcelone,
Sifaatu saadix
di Modica, di Palermo, amul fenn fu des. Les rajo Calabria ñëpp a màbb ak Mileto ñëpp a màbb ñëw di siyaare si ku baax ku tedd kii nga xam ne moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall tey, di Serigne Modou Fadilou Fall. Yal na Yàlla def mu yàgg fi lool ci ànd ak wér, mook Cheikh Saliou Mbacké.
Xam naa ku naa bu gisoon Cheikh Ibra topp ko Fall.
sangam bu tedd di sunub sang nun ñëpp. Li nga xam ne lii itam moom lay dox di liggéeyal Serigne Touba, di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, di wéy ci ndigal, yàlla na nu ko bokk ak moom te mu yàgg lool.
Boo xam ne bu doon sunu sago auditeur rajo Lamp Fall FM yëpp daan ko déglu, muy soxna soo xam ne waa réew mi la, nit ku weex la, nit ñu weex ñi bari nañ fi tey. Xam naa balaa yàgg sunu confrère sëñ Moussa Mbaye te teewal fi itam RTS mi ngi ànd ak moom it ay tubaab, équipe télévision bu am solo boo xam ne jombul incha Allah daan leen jàlle ñoom it ci antenne bi. Waaye soxna si moom dafa am lu mu nettali léegi, xam naa li ñuy wax naan nettali am na kum ko nettali ci mbokk yi ñu waaw mu wax ko directement, bu mën nañ ko wax directement ma traduire que siamo in diretta con una radio, Radio Lamp Fall FM, una radio che si trasmette un po' dappertutto. Volevamo sì, per piacere, se potete dirmi perché siete qui. Léegi maa ngi koy laaj, wax naa ko ni que ci rajo lañ nekk, maa ngi koy laaj itam lan moo waral teewaayam fii tey.
Perché io sono qui?
Sì, perché sei qui?
Ma lo dico in italiano.
Sì, parli come vuoi.
Cheikh Modou yaay projecteur ñëw nga dolli fa leer.
Va bene, fai in italiano.
Daf nga fa lu jaalal.
Secondo me.
Sì.
E ho raccontato un sogno.
Daf nga fa lu jaalal, tabax na junne bi kër waaye defoo ko danga doonul ku àdduna ger.
Dentro un luogo molto luminoso.
Nee na dafa gént jëmm ju tedd, jëmm ju ànd ak leer ci bërëb boo xam ne itam ay leer képp la fa gis.
E poi ho visto una fotografia e credo che possa essere Ahmadou Bamba.
Nee na mu gis nataal bi ci biir gént googu, gis nataal boobu, nataal bi jox ko ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba.
Non so cosa vuol dire, però penso che in qualche modo è un richiamo e vorrei tanto poter andare a Touba per sapere qualcosa di più.
Nee na xamul lan la, waaye jàpp na ni sëriñ bi moo koy woo, ba tax na bëgg na dem Touba ba xam lan mooy Touba ak kan mooy sëriñ Touba.
Comunque ringrazio tutti perché anche se non capisco la vostra lingua sento molto calore, molta vicinanza tra di voi, molta unione. E questo
Nee na mi ngi sant ñëpp nag, ndax xamul sax li ñuy wax diirul bi fi sëñ bi nekkee it, waaye nee na mi ngi yëg ngëm gu nekk ci ñun ak jàppante ak bëggante boo xam ni bëggante ci diggante doomu aadama. Nee na loolu lu ko marqué la, moo tax mi ngi sant itam ci loolu, mi ngi yëg boppam daal ci sunu biir, donte sax déggul li ñuy wax, sëñ Ngagne.
E il guerriero che ho sentito parlare dentro la sala era molto severo.
Nee na ñoom li ñuy wax jàmbaar, maanaam guerrier daal, jàmbaar ñayu xare bi mu dégg muy wax, xam naa sëñ Bara Mbodj la ci jublu, ndax wax ji ak Pastef gi ak détermination bi mu àndal. Nee na loolu itam lu koy impressionné la. La ringraziamo.
Ma anche capace di ridere.
Si, si, è anche capace di ridere. Si, si.
Questo è bellissimo.
Waaw, nee na li nga yéem mooy fulla gi, te it noonu la mënee ci ànd ak itam ay bégte, maanaam ay ree ak yu mel noonu. La ringraziamo, potremo avere altri incontri. Possiamo svilupparlo dopo, inshallah. Kon sëñ Ngagne, allo sëñ Ngagne Seck. Waaw, bu fekkee yéen ak ñuy dégg, dégg ngeen seede bu am solo boobu boo nga xam ni sunu mbokk moo xam ni moom it yëg sëriñ bi ci moom, moom moo waral mu ñëw teew fii ngir fekk si ziar bi. Ni ma la ko doon waxee léegi nag, sëriñ Moussa Mbaye, bu ma tuddee waajuram Sénégal yëpp daan ko xam, di woon sunu waajur, di woon sunu wóllëre, sunu mbokk doomu Ndar, Alaaji Cuuna Mbaye Moussa Diarra, wax dëgg Yàlla doonoon sunu lépp daal ci ñun, ndax yoroon na itam sunu jigéen, sunu jigéen boobu léegi rek sëñ Abdou Khadir Seck mi nga xam ni suñu lépp ñoo ko defandoo foofu ca Ndar, nga xam ni tey jii itam bokk na ci kuréel gi nga xam ne ñoo nekk fii. Tey jii mën nañu wax ni ñi ngi taxaw ak sunu rakk, waaye ñi ngi taxaw ak itam sunu jarbaat itam, sañ nañ ko wax. Moom it muy yëngu ci lii ñuy yëngu, mi ngi ànd ak équipe télévision boo xam ni fekk na ziar bi, moom it ñu laaj ko ay impression am ci bés bi.
Waaw, Sëriñ Jiiri, asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu waa rajo Lamp Fall yëpp di barkeelu ci bis bi, ndax namoon naa lii lool, waxtaan ci rajo Lamp Fall, Sénégal yëpp di ñu déglu. Tey nag am nañu mbégte ñun taalibe murid yëpp yi nekk fii ci Touba Sicile, ndaxte bu fekkee Serigne Touba dafay sos yoon wi, àdduna di dox ba tubaab yi tey jii ñëw fii gàddu seen i caméra, gàddu seen i rajo, ñëw di wane mbiru yoonu murid. Kon loolu lu bees la loo xam ne dama ne sax lu bees la, waaye kéemaan suñ Serigne Touba rek mooy feeñ bis mu ne ba tey ci liggéey bi. Parce que ñun dañu judd ci rajo comme ni nga ko waxee, ndax man damaa judd nekk tout tànk lool, màggee ci diggante rajo Sénégal, ci diggante ampli yeeg yooyu. Kon bu Yàlla dafay àdduna di dox ba may liggéeyal tey sama waajur yi nga xam ne moo ma jàngal métier mi, ma teewal fi tey télévision Sénégal ñu koy RTS 2, ñu war a tàmbali balaa yàgg benn émission bu bees bu ñuy wax Promenade internationale. Li ñu ci jublu nag mooy wane lépp loo xam ni liggéey la bu immigré di def fii ci réew yi. Waaye nag dañ ci sant Serigne Touba, ndax ñu ngi tàmbalee ci Lamp Fall, Cheikh Sëñ Modou Aminta Fall di ñëw fii muy première émission bi. Kon loolu xéewal la vraiment, dana ci ñaan Serigne Touba def émission bi mu nekk lamp émission yi nekk Sénégal ci wàllu télévision. Jërë ngeen jëf.
Nekk mobilisation taalibe yi fii, yaa nga ca noor ba, yaa ngi Vicenza, mooy ëpp li ngay nekk, mais ñëw nga Sicile, nan nga gisee mobilisation taalibe yi nekk fii ci Sicile?
Ah, lu daw yaram la sëriñ bi, parce que dañuy wane ni Serigne Touba rek moo mën a dajale ay mbooloo. Parce que ñun ñëpp bu ñu bokkee jóge Sénégal, amaana ñeneen ñi duñu xamante, kii day dëkk Kaolack, kii dëkk Ndar, kii dëkk feneen. Bu ñu ñëwee fii nekk ci Touba Sicile, bokk ndey bokk baay, ànd ci daayira bi di liggéey, di dajale, di jël suñu addiya di ko jox Serigne Touba, loolu yoonu murid rek moo ko mën ak Serigne Touba, ndax lii wane na ko tey. Kon nag dañuy sant waa Sicile, di sant tamit waa Touba Italie yëpp, nga xam ne fépp foo xam ne tey ji murid ma nga fa rek, am naa yaakaar ne kontaan nañ ci nganu sëñ Modou Aminta Fall bi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla yàggal taxawaayam ak sëñ Saliou Mbacké, ñu yàgg fi te wér.
Amiin.
Jërëjëf sëñ Ji.
Jërëjëf sëñ Moussa
Ay lawraata kay wir dooga toog di fikar.
Boo xam ne itam dafay wëlbatiku
Aba nekk di ñaani fa mu defaroo, lu ñu bind foofa du far.
Sénégal di seetaan sunu nationale.
Dañ ko defar démb Faal tey jii.
Kon sëñ Ngagne, dama xamul programme yi nga xam ne moom ngeen am. Xam naa fi lekk 30 simili xibaaru bitim réew yi dana am. Kon du ma def lu dul delloowaat leen antenne bi ba xibaaru bitim réew yi tàmbali.
Incha allah 9h30 foofu ci yéen, mu war a nekk 10h30 fii ci ñun. Bu ko defee ñu duggaat nag toog ak jëwriñ ñi nga xam ni ñoo seq liggéey bi fii, tàmbalee gi ci sëñ Ndiaga Diagne ba ci ñi mu bokkal liggéey bi yëpp, toog ak ñoom nag ñu daal di def nag compte rendu li nga xam ni mooy ziar bu mag bu am solo bi nga xam ni amoon na tey jii fii ci Catania. Te nekk rek ci déglu rajo Lamp Fall FM ci canal 842 ci World Space bi, mbaa di ñu déglu itam ci li nga xam ni mooy www.africatel.sn, mbaa sax nga nekk Dakar ci 101.7 wala nga nekk Touba ci 97.4 bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ku lu Baye Fall def ko fii ci Catania, sëriñ bi, lan moo ci sa xalaat?
Jërëjëf sëñ Moussa, li ñuy jiital mooy sant Yàlla sunu borom, di julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat itam sunu borom gannaaw bi mu defee ñuy ay doomu adama, def nu ñuy ay jullit, mu wëlbatikuwaat wërsëgali nu ki nga xam ne mooy sëñ Tuubaa. Di ñaan ki fi nekkal Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, muy Cheikh Saliou ak njaboot sëñ Tuubaa gi ak jullit yëpp, ndax sëñ Tuubaa ku universel la woon, ndax jullit yëpp la fi nekkaloon. Di ñaanal itam ki nga xam ni mooy symbole maam Cheikh Ibrahima Fall, mooy jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall tey jii, te dañ ni maam Cheikh Ibrahima Fall baabul muridina. Ba tax na kon kooku bu fekkee Yàlla dafa dogal mu jóg ci ndigalu sëñ Saliou, te ku nekk xam nga sëñ Modou Aminta, maam Cheikh Ibrahima mu dellu siwaat la nii sëñ Touba nekke sëñ Saliou Mbacke, léppam di sëñ Saliou, fu mu dégg ndigalu sëñ Saliou du ko yemaleeg dara. Loolu fonk googu mu fonk sëñ Saliou ak ni mu doon toppee tànku maamam jooju di Cheikh Ibra, looloo ko may bu jógee taalibe yi mu jëm ci moom, taalibe kii du ni man Baye Fall laa du ma dem, kii du ni sax man murit laa du ma dem, ndax fii sant nañ fi jullit yëpp, sant nañ fi tijaan yi, sant nañ fi xaadir yi, sant nañ fi laayeen yi. Kon loolu li muy symboliser mooy boo jëlee sa lépp jox ko sunu borom, sunu borom day wëlbatiku mbindeef yi nga xam ne moo leen sàkk, wëlbatiwaat seen xel ak seen xol ak seen yéene mu jëm ci yow. Kon loolu la waa Sicile wanewaat fii tey. Looloo tax itam ziar bi mënul woon demee lu dul nii. Li ma ci gën a impressionné nag, wax dëgg Yàlla, def nañu ay ziar ba tàyyi, waaye ci doomu Sëñ Tuubaa rek lañ daan amee ziar ay marche ak yooyu di ci am. Marche 28 juillet bu Nations Unies, ku nekk xam na nga lu fameux la. Marche 8 juin ci Brescia ci Italie kazalika naka noonu, ba ci marche yi ñuy def itam ca Gabon di célébrer nekk gi fa Sëñ Tuubaa nekkoon. Waaye marche fii nag ci biir Sicile, marche boo xam ne itam ni ma ko waxee léegi ci biir rajo bi, muy marche nocturne, ndax marche yee ñuy def yëpp ci bëccëg lañ koy defee, waaye bii moom mën nañu marche la boo xam ne def nañ ko ci gannaaw gee ak fi l'islam toll jamono yi ñu toll, nga xam ni yenn interprétation yi ak yenn intérêt yi suñu yeneen mbokk yi tuddee seen bopp jullit tax na ñu défigurer l'islam, jox ko beneen image boo xam ni doonu ko. Serigne Touba nag moom mi yor image bu wér bi nga xam ne mooy image l'islam, nga xam ne l'islam pacifique, pacifisme mooy l'islam, fraternité mooy l'islam, solidarité mooy l'islam. L'islam googu nag moom la sëriñ bi def ci njabootam ba bu ñu bëggee dara du ñu ragal ni ñii kat bu ñu leen mayee li problème am. Looloo tax autorité italienne yi xam ne donte guddi la duñ leen mën a sax surveiller bu baax, waaye dan buñ ne njaboot sëñ Tuubaa la, sénégalais yi la, murid yi la, dan naan amul problème, li ngeen bëgg mën ngeen ko def. Looloo nu may ñu jógee ci kër sëñ Tuubaa gi di yëkkati baatu laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullaah ba ci hôtel bi nga xam ne fi la sëriñ bi dal. Ziar bi moom ñoo ko bokk dundandoo. Ñi ngi ñaan rek sëriñ bi moom it sunu borom yàggal ko fi. Képp koo xam ni da ngay tuddoo maam Cheikh Ibrahima Fall mbaa kuy tuddoo murid sax, ndax Cheikh Ibrahima mooy royukaayu murid yëpp. Kon sëñ Modou Aminta itam royukaay la ci murid yëpp. Yàlla na fi Yàlla yàggal yéen, ñi ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaam.
Sama mujjub laaj rek, naka nga gisee Promenade Internationale di émission bu bees bu rajo télévision, maanaam télévision RTS 2S fas yéene def ci immigration, nan nga gisee?
Waaw, jërëjëf sëñ Moussa, loolu itam ñi ngi ciy sant, ndax télévision dafa am loo xam ni moo ko taxoon ñëw te mel na ni ñi ngi koy bëgg a fàtte, ndax télévision dëgg la, war na divertir, war na informer, waaye li ëpp solo ci télévision mooy éduquer. Ba tax na lii ñu indi fii ba tubaab yi di ñu yaatal, di ñu ci roy ba fi ñu toll nii, gis nañu tubaab boo xam ni nee na dafa gént gis sëriñ bi, jàpp na ni sëriñ baa ngi koy woo ba fas na yéen a dem Touba. Kon loolu bu ñu demee ba suñu télévision nationale nga xam ne Sénégal gépp ko moom, ñu dem ba ci nekk deuxième chaîne bi ci wàllu culture du Sénégal, nga xam ni fi ñu toll nii monde bi village la, dootul ay continent. Dëgg la sax géographiquement ay continent ñu ngi ci, mais fi ñu toll nii village la, ndax lan? Grâce à la nouvelle technologie de l'information. Loolu tax na fi ñu toll nii sa biir néeg ngay doon Hôtel bii ñu nekk rek, boo duggoon ci roq bi, internet baa nga nale, fu la neex ci àddina bi nga naviguer fa. Kon léegi guerre de culture lay am, agression culturelle itam di am. Ba tax na kon bu fekkee suñu télévision nationale jóg na pour aar doomu Sénégal, dolli leen fierté, di def ay reportage ci ñoom, muy promenade, baatu doxantu, waaye nag doxantu ngir wane cosaanu Sénégal, aada Sénégal, te muy nekk cosaan bu am solo, ndax cosaan la boo xam ne naka jekk Sénégal ba réewum bañkat la woon, réewum bëgg sa bopp la woon, réewum fierté la woon. Waaye bi l'islam duggee biir Afrique itam, Sénégal daf ci nekk modèle ba fi ñu toll nii, Sénégal di modèle ci l'islam. Ba tax na seen culture, wax dëgg Yàlla, mën nañ ko wane fu nekk. Kon bu télévision nationale jógee pour wane culture du Sénégal, def lu mel noonu, duñ def lu dul félicité, di ñaan it émission boobu jur ay njëriñ. Njëriñ li muy jur mooy sénégalais bi gën yëg boppam, am fierté ci moom, xam ne dafa war a nekk exemple ci li xew léegi muy mondialisation bi. Dañu war a roy ci moom, waaye warul jël. Kon ñun dañu ñëw immigré, war a intégré, mais nag duñu aliéné. Intégration nag ak aliénation bokkuñu. Sëñ Moussa, jërëjëf.
Léegi xaaral ma
Ma ne léegi léegi ngeen fee.
Waaw, mën naa dem léegi. Waaw, mën naa dugg foofu.
Yow ko la woo. Loolu la war moom ci nataal ci.
Waaw, moom Li ñu waxtaan léegi rek.
kii la bokk. Sëñ bi neen waaw.
Li ñu waxtaan léegi rek.
Waaw kay, waaw.
Waaw. Ana Abdou. Abdou.
Waaw.
Murid yi ci bëri mën nañoo dem fi mu nekk nii.
Muy sëñ Modou Moussa Falilou, muy Cheikh Mamadou Moutala, Baye Fall Mbuub ak Baye Fall Diagne, ñëpp ràññee woon nañ leen. Ndax 90 laa leen xam ñoom ñaar.
Bul demagoon, bu leen demagoon.
Illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha bañi noon du soreew illallah.
Dégg leen ko rek.
Gore nday baaxi baaxi Faal, genn góor yabu la mbaate góor xamulaay Faal, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha bañi bi, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah. Gore nday baaxi baaxi Faal, genn góor yabu la mbaate góor xamulaay Faal, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha fees Faal muy bangeem, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, La ilaha illallah. Jàpp góor Faal fal ko leero xol ba fees Faal muy ba ngeem. La ilaha illallah Faal, la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal, la ilaha illallah. Yàlla Faal bay góor Faal.